Asalaamaaleykum sama gaay yi, dal leen ak jàmm si Yamliha Tech. Tey damay ñëw ak yéen si naka ngay changer sa date retrait wala nga yokk sa date bi, datu coffre bi quoi. Pour exemple, boo dugaloon coffre nga def ko 2 semaines, 2 semaines yi ñëw nga bëgg koo yokk, nan nga koy defee? Wala nga soxla ko urgent nga wàññi ko, nan nga koy defee quoi? Pour yéen ñi jouer Linebet, sama code promo EGO 221 la, EGO majuscule 221. 1xBet bi 1 yem 1 YAM. Waaw, boo leen kiiwee di ngeen am bonus, mooy loolu noonu. Pour coffre bi, ni nga koy yokkee, c'est trop facile. Da ngay ñëw fi ñu la defaree coffre, boo duggee nga def fi ñu la defal récupérer, fi ñu la defal récupérer ngay dugg. Boo ñëwee, exemple bii nii dama ko bloqué gul quoi, xam bloqué ko ba pare. Léegi boo ko bloqué, exemple xaama def ko un mois, confirmé. Léegi exemple def naa ko un mois, confirmé. Léegi ma bëgg a di changer un mois bi quoi, damay di laal récupérer bi. Léegi nga laal modifier la date de déblocage. Léegi boo ko laalee nii, mën ngaa changer date bu la neex. Gisoo, mën ngaa yóbbu un mois, mën ngaa yóbbu ba heure bu la neex, yaa xool bu la neexee changer mois bi, bu la neexee. Xam jaa ngeen jëf sama gaay, yow yaa xool ba heure bu la neex nga def ko. Jaa ngeen jëf sama gaay, bu leen fàtte ngeen abonné, bës cloche de notification yi. Jaa ngeen jëf. Ok, aimer, partager, yéen a ma gën a xam quoi. Jaa ngeen jëf. Boo defee choisir, xaaral, boo defee choisir, après da ngay confirmer. Exemple def naa ko 14 juin, choisir. Léegi date bi changé na, 13 juin. Baax na, waaw, jaa ngeen jëf.